Asalaamaaleykum, maa ngi lay fay, di leen ñaanal gudd fan, di ñaanal tel kii bi, seen télé bi, yàlla na ci jàmm yàgg. Waaw, yàlla na leen Yàlla may gudd fan ak wér. Waaw, loolu laa doon ñaan. Waaw, man la Demba Goudiaby. Waaw, ex première classe Demba Goudiaby, matricule 01 99 00 184. Maa ngi dëkk Thiaroye Gare, quartier Fass 3. Waaw, Tali Diallo. Waaw, lenn nag moo taxoon ma ñëw pour waxtaan ak yéen. Waaw, parce que boo gisee ma laaj leen pour ngeen ñëw fii, am na loo xam ne lu ma métti ci àdduna. Waaw, mooy armée moo ma ko teg nag, mooy armée nationale. Waaw, parce que tey yaakaar naa ni booy dugg armée, benn bëñ sax doo ko manqué. Kon soo demee bay génn, war nañ mën a gestu ci li nga xam ne loolu la armée teg, muy article yi nga xam ne ñoom loolu la ñu wax, da nga war a génnaat ak wér, lu mu mënta métti. Ne nekkate ñoom bi ma nekkee di nekk ci biir, bi ma gaañoo ci intercorps bi, waroon nañu mën a defal ma certificat d'origine maladie ba ñu xamee ne waru wéru ma, te waroon nañ ma def maintien par raison de santé 5 ans. Ñu tëdd ci loolu yëpp, xamaluñu la ko, parce que booy dugg duñ la xamal loolu, dañuy noppi wax la ci biir naan la après da ngaa waroon ñëw avant 5 ans yi, c'est-à-dire que lii ak lii la, lii ak lii la. Waaye Yàlla def na bi ma leen di toppee saa su ne, di jàppante ak ñoom, di joteeg ñoom, di coow ak ñoom, parce que DASA lañ ma daan yabal, muy colonel Lamine Keita moo fa njëkkoon nekk, ci moom laa njëkkoon dem. Bi ma ñëwee ñu wax ak ñoom, après ñu envoyé ma, envoyé kii bi général kii Nogas Mamadou Sow. Bi ma ko waxee, après ñoom ñu envoyé lettre bi ne amul benn problème, accepté nañ ma toppatoo, defal ma lépp li war ci man. Ñu Nogas wàcc, ñu bàyyi ko foofu. Dañ ma fa joxoon saako ceeb ak ay diwlin ak affaire yooyu, nax ma, après jox ma benn weccet na ma après dinañ ci réglé, amul problème. Nogas wàcc. Bi mu wàccee, ma toogaat encore toppaat ci tey général Birame Diop bi nga xam ne moo fi nekkoon. Waaw, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Vraiment moom ba ma ñëwee gis naa ci sama bopp, parce que gis bopp bi mooy lan? Bi ma ñëwee réclamer ci moom, wax dëgg Yàlla, damaa ñëw rek, parce que colonel Seydina Dieng laa njëkk a dem di ko wax ci affaire bi. Waaw, mu naan ma ay da ngay def ndànk ak boo ñu sokkee fi di sonal ak duñ la faj ak waaw, wala nga dem fu la neex. Bi ma waxee loolu moom colonel Seydina Dieng, ma ne ko amul benn problème. Ci laa wëlbati koo demaat Dial Diop. Bi ma demee état major Dial Diop nag, ci laa ko waxee, mooy chef de kii bi, aide camp bi, mooy commandant Julde. Après ci la ma ne amul benn problème, danañ la faj incha Allah rabbi, lu war yëpp social bi dañ ko def. Bi ma ko waxee, ma ne ko man envoyé na général, mu ne ma gis nañ lettre bi, gis nañ lépp, lépp lu war dañ ko def. Ci lañ ñëwee après Daza woo ma ne ma jëlal nañ la instant yi toll nii vraiment rendez-vous, léegi nag da ngay ñëw ñu préparer faj la. Léegi nag commandant Mbaye, docteur bi moom laaj leen avant muy d'accord, mu ne leen c'est sûr da ngeen ko faj? Mu ne waaw. Mu ne ko amul benn problème, kon mën naa ko commencé defal ko visite yi. Ñu defal ma visite yi, ndax wér boo balaa ñu lay opéré ñu lay defal ay visite. Bi ñu ko defee ma wér nag, après ci lañ ma opéré, ci lañ apte naa ñu opéré ma. Biñ ma opéré, ñoom ñëw nañ ci hôpital bi, moom colonel Seydina Dieng bi nga xam ne DASA, mais même ba mu fay génn bi ma ci biir opération bi, maa ngi sonn ba sonn ci guddi. Bi ñu ñëwee ci salle bi noonu, 5000 francs la ma jox dem yoonam. Est-ce que loolu rafet na ci doomu aadama bi nga xam ne dafa feebar, nekk opération, nga yëkkati 5000 francs di ko jox? Waaw, kooku moom Antoine Mendy mën na ma seede, parce que maa ngi moom ñoo nekkoon hôpital, parce que kooku moo nekkoon sama moom moo ma doon nekk nag man foofu bi ma opéré pendant une semaine. Moom xam na ci dara, ci kanamam lañ ko joxee xaalis bi, parce que boobu man sonn naa, xaw ma sax fu ma nekk bi ma opéré génn. Voilà, léegi nag man li nga xam ne moom laay wax léegi nag, après bi ma toogee lu yàgg di faju, ci lañ ma ne ñoom mënuñu la defagum dara, mais lépp lu war après balaa boo demee ba wér dinañ ko def. Mais faj pareegu ma sax, gars yi jékki-jékki arrêté faj bi. Beneen bi, colonel Mbaye Cissé moom daf ma fekk ci boobu général Birame Diop moo ñëwoon di def foofu revue, am ay matériels yu ñu war a indi EASO. Bi mu ñëwee di def déclaration foofu, général Birame Diop di waxtaan foofu, ci la bu ñu bàyyi moom colonel Mbaye Cissé, moom léegi instant général la, moom moo nekk général léegi day kii. Bi mu jógee foofu, moom mu ñëw fekk si ma fa, ne ma Goudiaby, xàmme nga ma? Ma ne non, man maay chef de cabinet bi nekkoon fële Dial Diop, man nga daan waxal des fois téléphone. Ma ne ko ah, ma ne ko man xaw ma la. Mu ne ma waaw, mais en tout cas da ngay def ndànk, waaw, bul ñu sonal nag, da ngay def ndànk, boo defee ndànk daal lu des nañ ko régler, mais bu fekkee nii ngay def dina balaa ngay kii di nga sonn. Ma ne ko ah, ci lañ jàppantee man ak moom ba ñu jotee foofu, ma koy wax lu nekk, faalewu ma, saaga naa ko lu nekk, jote nañu, mais toppatoowu ma. Ci la continuer dem. Après ci oto bi, garde corps yi laaj kii lan la affaire yooyu, mu ne leen du dara, du dara, dem yoonam. Mais moom moo ma tëkku woon. Après nag bi ma xëyee dellu si ci ñibbi si, ci la ma colonel Seydina Dieng woo na ma dégg naa li nga doon joteeg général Mbaye Cissé, waaw, dégg naa li nga ko wax affaire yooyu yéen ñaar, waaw, nii ak naa boobu nekkagul général. Mu ne ah, dégg naa li nga doon joteeg moom ak yi affaire yooyu, yow léegi da nga ñuy bëgg a sonal affaire yooyu, di ñuy amerte. Léegi nag da ngay dem fu la neex, ñun lu la neex la ñuy def ñun tamit, parce que comme daf may won ne ñoom colonel lañ, man aw ma doole, aw ma fu may yaakaar. Léegi nag comme média ñu ngi fi, man maa ngi ñaan autorité bi dégg ko. Waaw, mooy général bi nga xam ne moom mooy général des forces armées, muy Cheikh Wade, comme moom moo remplacé Birame Diop, xam na fi ma tolloon, xam na fu ma nekkoon, moom moo ma ci war a taxaw. Moom laay ñaan mu taxaw ci ak Macky Sall bi nga xam ne mooy président yi nga xam ne ñëpp, képp ku nekk fii tey Macky Sall moo la fi teg.
Kon moom laay ñaan mu dégg lii, mu mën a wax ak ñoom, ñu jël sama nga xam ne sama àq ak waleef yi ñu ma war a jox. Sama moroom yi am certificat d'origine maladie yi, am seen kër Bambilor yi ñu leen jox ak seg yi ñu leen jox, man xam naa ko, gis naa ko, te loolu du yoon. Maa leen gën a métti la fop. Waaw, parce que man actuellement sama tànk dara teewu ko lu dul appareil bi ñu ci def nii. Waaw, kon nag man damay rek maa leen loolu, te sama quartier bi ñëpp xam nañ ci dara. Mën nga intervenir ñeneen ñi ñu wax la man nan laa tolloon bi ma nekkee ci jamono di football ak ni ma meloon. Armée tey moo ma toroxal nii, moo ma waaj nii. Waaw. Waaw, armée bi maa ngi ci def presque 2 ans kese, waaye diggante bi may njëkk a dugg di def ba ñu nekkee presque sama durée légale, troisième mois bi, quatrième bi la ñu commencé def intercorps bi, ci la ñuy ñëw di football. Tey Bango man sama classe yi yëpp ñu ngi may dégg, ñoom ñëpp dégg nañ ma. Tey ku ci mel ni lieutenant Mohamed Sougou Fara, moom moo nekk commandant d'unité bu Tëngéej, sapeur la, mu ngi may dégg bu baax. Adjudant chef Ndane Ngom moo nekk sama classe bi, mi ngi ak temps moom tamit sama classe la, mu ngi fii actuellement armée de l'air. Dégg na bu baax, laaj nañ ko ba tàyyi, te bu ñu demee laaj ko dina leen leeralaat li nekk. Voilà, Yàlla def na ni ba may football vraiment boobu instant toll na nangu moon sax football, ñu imposé ma ma football. Bi ma footballee man maa fa toj biir Bango, ñoom ñëpp dégg nañ ma te xam nañ. Recrues tey ngay ñëw fii, booy ñëw permission da ngay def ndel, mais man black laa def. Ndax lan? Damaa jël coupe, dañoo ma sasoon ne ma bu ñu jëlee coupe daañu la defal teranga. Ci lañ ma yëkkatee 25 000 jox ma ko fa. Kon te 11 410 la ñuy fayee ko. Kon jamono boobu ñu la joxee 20 25 000 day mel ne xaalis bu bari lañ la jox. Non, actuellement ni man mënu ma wax ñeneen ñi, parce que gis naa fi ñu bëri am nañu woon seen problème, mais déggatuma leen, ñooñu ñëpp réglé nañ seen problème. Man nag comme man.
Kon yow kese la sa problème réglé gul.
Waaw, parce que man comme nee nañ man damay réclamer ak ñoom, damay dem ba kër général bi, du ma leen nëbb, dem naa kër général bi ñaari yoon, ñoom dañ koy dégg, nee nañ nag du yoon may dem foofu, waruma dem foofu, dama leen war a déglu, parce que duñ la jox dara, duñ la réglé dara. Boo demee di leen wax, ñu naan la da nga ñuy may temps, boo mënoon nga dem fa la neex. Bu paree après soo demee fa la ñuy kaasaat naan la waroo dem kër général bi, da nga war a dem parce que Birame Diop mu ngi foofu, damay dem ci moom, moom xam na ma, il faut mu xam moom armée de l'air la bokkoon, il fallait ma dem jooytu ko samay problème, parce que moom moo tax tey ginnaaw Yàlla moom moo tax mu ñu faj ma. Man bi ma ko jooytoo ci saa si lañ ma faj, ñaata at laa topp di daw si ñoom. Certificat visite, certificat médical bi mu ngi si colonel kii moo ko yoroon, moom Aziz Ndiaye, moom mooy directeur santé. Moom bi mu demee ba xool affaire bi, dafa jël kayit bi na ma amoo droit yor ko. Ma ne ko non, bul wax loolu, aw ma droit yor ko. Man sama médical nga ne ma aw ma droit yor ko, parce que man fi mu nekkoon man maa dem gëstu ko. Yéen bii mooy ñaari yoon, saa bu ma ñëwee pour jël médical bi da ngeen koy jël nëbbu ko.
Parce que docteur bi wax la loolu?
Waaw, parce que mooy li nga xam ne secret bi nga xam ne man ci laa gaañu, ci lañ xam ne man jamono bii laa gaañu ak li ñu ma waroon def maintenir par raison de santé defuñu ko. Il fallait ñu ñëw dëgg ci jël beneen médecin mu ñëw génnee ma. Beneen médecin moo ma génnee, du sama médecin. Sama médecin mu ngi may dégg, muy colonel Binta Ndiaye, actuellement médecin chef le principal. Bu ngeen demee ci moom dina leen wax lu leer. Moom laaj leen ko ndax moo ma libéré, moom xam na li ma daloon, te bi may jóge ci moom xam na ne man wéruma.
Lu tax mamaay ba lii ba mu lay dal, mamaay ba la lii di dal, lan moo tax yuuxu woon moment yooyu?
Non, période boobu ñun xale lañ, du ñu xam dara. Armée booy dugg dara doo ko xam. Parce que période boobu tànk maa ngi métti man, pour man il paraît que ni après ñoom dañuy taxaw li war mooy certificat d'origine maladie bi ñu ma war a defal ak yooyu. Mais bi ma delluwaatee ñoom ñoo ma ne carrément certificat d'origine maladie bi ñu la war a defal, waroon nañ la ko defal 5 ans, waroon nga nekk maintenir par raison de santé 5 ans. Loolu loi bi moo ko def. Léegi lu tax ñu xam loolu te defaluñu ma ko, loolu moo ma metti nii, parce que loolu mooy ñoom dañuy def li leen neex, parce que armée instant toll ni boo fa amul ndey amoo fa bàyyi, perte nga. Loolu man maa la ko wax tey, parce que amul kenn ku ma dimbali, man maa dem di xeex ak sama bopp, di jot ak ñoom, di leen menacer, ñuy jàppante ak man naan ma da ngaa réew ak da ngaa def nangam. Mais bu ma deful woon noonu du ma mës a faju. Mais Yàlla def na ni Birame Diop bi mu ñëwee ci laa faju. Mais nag lii may jaaxaan nii caaxaanu ma de, te du ma ci reculer, jaral na ma xoolal sama bakkan dee ci. Mais actuellement ni armée damay ñëw maak ñoom dañuy xeex ba métti.
Waaw, monsieur Goudiaby, maa ngi dégg ngay wax logement yi, logement Bambilor. Lan moo tax sa morom yëpp am ko, yow amoo ko? Quel est le problème?
Waaw, loolu laay naxaru loolu, parce que mooy li ma la wax nii, parce que loolu yëpp fu mu jógee mooy certificat d'origine maladie bi ñu ma waroon defal tëdd ci. Loolu moo ma métti. Certificat d'origine maladie bi ñu ma ko defaloon, problème yi yëpp du ma dal. Mais ñoom ci boobu la ñuy sukkandiku profité, parce que naan ma da ngaa waroon ñëw avant 5 ans yi ñu defal la loolu, te médecin bi ko waroon defal xam na ni da ko war a defar. Bi ma gaañoo xam ne wur ma wér, dama ko war a defal. Man foofu laay réclamer ci ñoom. Loolu yëf maa tey lañ def, parce que xam nañ ne xamuñu pédel doo xam dara.
Armée da nga am ak ñoom problème avant lii di am wala?
Déedéet, boobu pédel doo xam dara. Ñoom noonu lañ mel. Armée bu njëkk ak léegi bokkul. Jamono bii léegi boo gaañoo balaa ngay génn dañ lay vérifier, nekk ci problème, téye la maintenir par raison de santé 5 ans, parce que ci man lañ commencé problème boobu. Xam nañ ni lii du yoon, moo tax ñu commencé ko def. Léegi chef de corps bi du la bàyyi, parce que loolu sama chef de corps ñoo commencé def faute bi, mooy armée de l'air. Ku ñuy wax capitaine Boli, colonel Bali Diène, moom moo indi woon affaire bi. Léegi dem na Nations Unies actuellement, mais moom si boppam moo ma njëkk a yabal fële ne ma da ngay dem réclamer gars yi ñu faj la, parce que yow amoo droit faj sa bopp. Te moom moo waroon defar kayit boobu, parce que chef de corps ñoom ñoo war di lijjanti loolu. Waaw, mooy sama commandant d'unité bi ñuy wax colonel Bali Diène ak Christian Ndour, ñoom ñoo waroon régler loolu, mais réglé wuñ ko. Loolu moo tax nag ma am lu ma metti ak saa toll nii.
Mais ba nga daree jooytu ba léegi, ndax gis nga si kenn ku la taxaw, maanaam ku la jege, Ki jóge ci seen armée bi wala kenn koo xam ne benn colonel boo xam ne rek bu la jege woon, ndax gis nga ci kenn koo xam ne def na ci taxawaay boo xamante ne yow gis nga sa bopp?
Waaw, parce que kenn moo ko waroon def loolu, muy général Birame Diop. Bi ñu ma yebalee si moom, bi ma demee ci moom, moom moo nekk primature, mu ngi may dégg bu baax. Demoon naa ba ci moom. Bi ma demee, dafa ne ma colonel Diène daf ko waroon woo avant may ñëw, mais après ci la ma ne maa ngi lay envoyé armée de l'air, dinañ la régler affaire boobu. Ba léegi kenn waxuma ci dara, teguñu seen tànk ba léegi ci affaire bi, parce que affaire bi dafa luus daal. Koo waxee ñu naan la benn médecin jëlul décision, jëlul responsable pour mën la defal kii bi. Man na leen loolu du yoon. Loolu directeur santé bu demee di la ko wax, loolu teg ko ci yoon, te parce que moom bu joxe woon ordre ne léegi-léegi Goudiaby defal leen ko certificat d'origine maladie, dañ koy defal, parce que général wax na leen ko. Birame Diop wax na leen ko.
Dëgg la, monsieur Goudiaby, dégg naa ndax dem nga tës, jotoo nga dem tës, ndax ba nga jooytoo sa problème, ndax jël nga ci, am nga ci résultat wala am na ci kenn ku la taxaw wala?
Non.
Ak loolu fan la mujj?
Dem naa tës, mais ñoom xëy na dégg nañu wala déggaguñu, déggaguma dara ñu woo ma. Peut-être ñu ngi nekk seen réunion, peut-être di waxtaan ak yow, parce que noonu la armée. Boo xëyee dem tamit média, du ñu tëb rek ñëw si yow, dañuy déglu après waxtaan seen i biir, parce que ñoom am nañ seen groupe bu fa nekk muy SM, mais ñooñu armée la ñuy liggéeyal. Moo waral souvent day métti trop pour ñu taxaw la ñoom benn côté, parce que ñoom armée moo leen fa teg. Dèjà bu ñu jalgati rek, armée da leen di génne. Loolu moo waral affaire bi métti. Moo tax ma ne Macky Sall laa bëgg mu dégg, moom mi nga xam ne am na ay nitam yu muy yónni spécial ñuy vérifier loolu. Xam nañ lii ak nit ki am ak loi, article yi ñuy wax, article bi ñuy wax armée, bu doon moom la ñuy teg, normalement sama certificat d'origine maladie bu yàgg laa koy am balaa may génn armée, avant may def. Te waroon nañ ma maintenir par raison de santé 5 ans. Ñoom xam nañ loolu, loolu loi bi la moo ko teg foofu. Léegi dañ lay tëdd ba mu passé naan la ay, c'est-à-dire que da nga waroon ñëw nangam, da nga waroon nangam nangam. Duñ la koy jàngalee salle de cours, duñ la fa yóbbu pour wax la loolu. Bango ñi fa jaar ñëpp xam nañ loolu, kenn du la jàngal loolu. Même sa corps da ngay dem ba jeexal, doo xam sax affaire loi armée, dara doo ko ci xam. Loolu xeex ak guerre yooyu ngay xam. Loolu nag du yoon. Armée Sénégal xam nañ li nga xam ne lii bu la dalee, lii nga war a jaar wala fii nga war a jaar. Santé du la ko xamal, benn chef de corps du la ko xamal. Laajteel ñi fa jaar ñëpp, ñoom dégg nañ li may wax ni. Voilà, sama classe yi ñu ngi may dégg, ku ci mel ne ñoom Ndiaga Touré, ku ci mel ne ñoom Ndiappali Guèye ak ñi ma la waxoon ni, ñoom ñëpp dégg nañ ma. Ku ci nekk ay chef lañu actuellement ni ñoom. Waaw, léegi man instant yi toll nii, man maa sonn rek. Man instant yi ci problème yu métti laa nekkee, parce que dèjà tey boo waree jox, dèjà ouverture jot na sax, fooy yónnee xale yi pour defal xale yi seen ouverture ak soxna seeg affaire yooyu. Mais loolu yëpp armée moo ma ko teg. Moo tax ma wax la beneen bi mooy bu fekkee salaire joxuñu ma dara, parce que certificat d'origine maladie bu doon defal nañ ma ko, heure bi maa ngi jot sama pension comme samay morom. Mais loolu la ñu waroon defal ñu tëddi ko. Léegi bu ñu ko defalul, nooy defee maintenir la par raison de santé, defuñu ko woon. Kon loolu yëpp mooy armée instant toll ni faute yooyu ñu def nag, loolu la ñuy nekk foofu naan, c'est-à-dire que léegi dañuy xaar wala général bi jox leen ordre, te général Birame Diop jox na leen ordre, waxoon na leen ko. Actuellement ni sama kër famille laa mujjee ñëwaat, parce que mënoo nekk di louer wala def nangante liggéeyoo, loolu dafa métti. Parce que actuellement nii li ma dal sama tànk bi nii, bu ma la nee mën naa liggéeyaat 100 %, damay wax lu ma neex, parce que actuellement nii appareil bi ñu ci def loolu moom liy yoon, ñoom xam nañ ko. Defal ma sama certificat d'origine maladie moo ci des. Instant toll ni ñu jéem ma jox ndàmpaay bi nga xam ne moom la sama àq waleef yi ñu ma war a jox comme sama morom yi ni ñu leen ko joxee, jox ma cité yi moo gën. Li ñuy def nii xam nañ ko, ñoom xam nañ li yoon wax, xam nañ lu loi wax, li nga xam ne moom lañ ma waroon defal mi maintenir par raison de santé bi ma gën a métti, ñu bàyyi ko def lu leen neex. Après di la wax demal fu leen neex, parce que ay colonel lañ, mënoo leen dóor, mënoo leen yóbbu feneen. Tey jii boo demoon di porte plainte sax, dañ naan la armée la.
Waaw.
Il fallait nga am fooy.
Sa tànk bi bëgg naa xam ba léegi léegi ça va wala yaa ngi ci dox bu baax wala da ngay am tout le temps ay problème?
Non, à tout moment day métti, parce que fer ak yàpp mënuñu ànd. Actuellement yi fer la quoi, parce que moo nekk ci biir, moom moo ko téye rek. Booy sëgg dafa am fooy yem, même jonkon am dafa am fooy yem, booy julli tam dafa am fooy yem. Mënul nekk parce que gauche bi day doon normal, bi nga xam ne doo nga juddoo dara jotu ko, mais bi nga xam dafa am problème, toujours day am problème, à tout moment day métti.
Waa
parce que déjà man samay garab jeex na depuis kañ, xamatuma. Médecin bi moom it, commandant Mbaye, dama ko mere, parce que moom waroon na laaj gars yi lu mu bon bon, mu laaj leen fan la toll, fan la Goudiaby toll, mais laajtewul, waxu leen dara. Parce que man ba ma arrêté boobu ba léegi, waroon na woote ne Goudiaby fan la nekk, parce que dafa ma envoyé woon si dermatologue bi, mais nanguwul ma wax dara. Léegi nag man loolu laay jootu médecin commandant Mbaye. Commandant Mbaye mu ngi may déglu te war na mën a jublu si man. Waaw, moom waroon na laajte ne ak Goudiaby gisatuma ko, moom ma envoyé woon feneen. Kon moom dama mel ni comme day complice armée. Armée daal mooy loolu, ñoom ñëpp ay complice lañ, parce que ku ci nekk day tëdd def lu la neex. Général bi nag mu ngi may dégg, muy Cheikh Wade, moom laa bëgg mu taxaw ci affaire bi, mu def liggéeyam, moom ak ay Macky Sall bi nga xam ne moo ko fi teg. Macky Sall mooy ñëpp, moom xam na ay nitam yu mu fi war a teg. Moom laay ñaan ngir Yàlla war a suuli mu jóg ci affaire yi. Voilà, loolu la am lu ma doon ñaan. Ah, demaat ci beneen rajo rek, dem ci waxaat ci affaire beneen télé rek, affaire yooyu, loolu laay ñaan incha Allah rabbi, parce que man daal du ma dellu ginnaaw te lii sama bakkan laa ci teg, parce que xam naa ni ñoom tey yàq nañ sama vie. Instant yi toll ni mënatuma gérer sama famille, amuma lu may gérer. Loolu laay ñaan. Sama doom léegi nii mën nga ko laaj góor mu gën la leeral, moom xam na ci dara tuuti, parce que sama nit la, ñoo yàgg fi, juddandoo fi, yarandoo fi, def fi lépp, muy góor a géy. Bëgg naa tamit ngeen laaj ko mu wax leen man nan laa meloon, man maay kan.
Nekk na ma damay rafetlu si jaar-jaar bi nga xam te ne bu mu jaar si armée, joxe vie am, Parce que daanaka ñun suñu kër ñëpp a jaar armée. Bon, suñu papa ancien militaire la woon, armée française surtout. Ba Sénégal jëlee indépendance, ñu basculé leen armée française. Il était un parachutiste. Bon, bu ñu demee mu tàggat ñu nag si def jaar armée, ñëpp mu dugal ñu si armée, ba si man, ba samay grand frère, ba moom mi nga xamante ni sax jaar na armée. Xëy na qualité bu mu fa jaaree, jaar na fa, jaar na si corps bu nga xamante ni li ñuy niveau bu ñuy laajte, moom amul woon niveau boobu. Xëy na parce que armée de l'air la servir, te armée de l'air, il faut nga am niveau bu élevé pour nga mën a jaar armée de l'air pour servir. Bon, jaar na fa. Bon, par mesure de peut-être suñu benn grand frère moo fa nekkoon, moo ko fa yóbbu. Si biir yóbbu boobu, peut-être il a servir. Balaa moo pare 2 ans am diireem, si la am blessure si affaire football yu ñu ko doon xëccoo pour mu football si intercorps yi daal. Waaw, si biir football boobu la amee blessure. Si blessure boobu, si biir avant 2 ans la am blessure boobu. Si biir 2 ans am taxu ko, blessure bi taxu ko wér daal. Mu dem def visite de rengagement. Bu nee visite de rengagement, gars yi libéré ko sans blessure bi wér. Mu génnee, mu génn ak blessure bi. Bu mu génnee ak blessure bi, bon, d'une part xawoon na ko négliger parce que xamul woon règlement bi nga xamante ne moo taxoon mu waroon moo topp armée. Comme mu leen waxee sànq, moom si waxtaan si waxam moom, peut-être que armée boo duggee duñ la xamal, peut-être boo amee blessure dans l'armée, après boo génnee say 2 ans na ngay toppee armée yëpp, duñ la ko xamal. Moo taxoon bu mu génnee, après mu defoon benn petit voyage, xaw fa yàgg. Après affaire blessure bi daal di manifesté wu. Bu manifesté ba ñëw ba déborder tànk bi. Depuis lors mi ngi topp armée. Bu mu demee d'anciens chefs yi nga xam te ne moom la nekkoon dans l'armée de l'air, ñoom reconnaître nañ blessure am. Si biir blessure am bu ñu reconnaître, lu si waroon moom defuñu ko si. Mu topp la leen nag, à chaque fois mu ngi leen topp. Si biir topp bu mu leen topp nag, ñoom comme reconnaître la ñoom blessure am, te li si waroon, d'une part am lu ko échappé. À chaque fois bu mu saan dem ba ñëw, daf may rendre compte comme quoi que ni dem naa, wax nañ ma lii, wax nañ ma ci noonu, jox nañ ma parfois sa transport, ne nañ ma defal opération yi pour dellusiwaat tànk bi. Yooyu yëpp mu dem dem, amuñu, man amu si woon yaakaar sax d'une part. Mu dem dem ba à la fin ma gis auto armée di ko jël si pour defaral ko, pour delluwaat tànk bi, opération bi. Noonu defal ko opération bi, ñu hospitalisé ko à Yasso, mu def opération bi ba jour bu muy commencé def soins yi, ñoo ko doon andi di ko yóbbu, di ko andi di ko yóbbu. Par la suite, ba la fin gisatuma gars yi. Mais ñoom bu ñu ñëwee, présenté nañ leen paa bi, ñun suñu bopp ñu présenté comme quoi que on est des anciens militaires ñi xamante ak le capitaine bu ko doon andi ko yóbbu. Par la suite, bu mu demee ba toll kaaw kinési, def na quelques séances kinési. Bon, après si lañ ko bàyyil mu génn, ñu ne ko pendant 6 mois xaw ma war na war a defaat, na ñëw pour ñu vérifier waat. Depuis loolu après, bon, demaatul. Si biir ñàkk dem mu dem noonu, mi ngi xaar parce que affaire dañ ko feere. Léegi si biir tànk bu ñu feere nii te amul lenn loo xamante ni dédommagé nañ ko si. Mi ngi leen topp ñoom di va-et-vient, ñi ngi koy promettre aussi. Mais nag il a fait tous les efforts ba dem peut-être ba gis le chef d'état-major, le CEMGA, ba joxoon ay ordre comme quoi que nit ñi veiller si situation moom. Mais à chaque fois moom, comme moom mi ngi dem di ñëw, saa bu demee ñëw mi ne gars yi koy promettre, gaa naa ko na def ndànk. Mais dem naa à la fin, comme diire bi yàgg na, te aussi tamit moom ba mel na ni affaire bi mi ngi koy taral dans sa vie, mootu ko xaar. Si biir ñàkk mun a xaar boobu, parfois bu demee dina waxee xol, parfois ñoom dinañ ko comprendre, parce que parfois tam duñ ko comprendre. Loolu yëpp ma koy defal conseil woon naa ko sax pour mu njëkkoon dem fu mu nekk nii tës. Mais loolu yëpp ñoom ñoo ko doon patienté na ko bu mu dem fenn si benn média, na xaar, ñoom peut-être dinañ ko jël en charge après. Mais depuis lors comme naa dafa xaadi nag.
Bañ ko waxee ba léegi ñoom def ñu ci benn
effort. Defuñu si benn effort. Fu mu nekk moom mi ngi xaar, parce que déjà fu mu nekk, xam nga li ñuy feere moom xamul kañ lañ koy dindi, te encore xamul tam feer bi kañ lay manifesté wu.
Te mu ngi koy sonal.
Te waaw, parfois daf koy sonal, parfois daf koy déranger bu baax sax. Bon, si biir loolu yëpp, fu mu nekk nii amul benn ku ko mën a indiquer si yoon pour daal moo nekkaat en santé daal. Mais sinon lu muy sentir nii moom moo koy sentir moom, parce que mi ngi si moom ba léegi, parce que tant que dañ ko feere, ndax métit baa ngi si moom ba léegi. Mais à chaque fois bu demee daal moom dañ koy promettre comme quoi kay na xaar.
Si biir xaar boobu nag la mootul xaar tant que les années passent. Tamit actuellement moom, bon, war na nekk un père de famille bi nga xamante ne nii da mën a mun war na mën a gérer famille am, war na mën a toog si biir njabootam. Mais loolu yëpp fu mu nekk tardement boobu, boo imaginer depuis boobu ba léegi, ça fait léegi war na mot 20 ans, classe 2019 in. Loolu daal jooytu na ko fu ne. Parfois ma defal ko, parfois ma ne ko demal jaar ba ki chef bi ko yoroon sax avant moo jël la nomination CEMGA bi sax, dem na moom ba gis ko ba ne ko amul problème, après dinañ VSI, reconnaître nañ sa blessure.
Armée la ko jëlee.
Armée de l'air fa la ko jëlee, reconnaître nañ ñoom blessure bi, ñoom reconnaître nañ ko, mais li si war nag boobu la ñuy négliger nii depuis lors.
Lan moo tax aussi defal ñu ko certificat médical?
Waaw, bon, li ñu ko defal certificat d'origine de malade bu ñu ko waroon defaral moom, peut-être si bu mu doon dem de visite de libération boobu la ñu ko waroon defal loolu, mais xam naa dañoo taf tafee sa libération. Si bi taf tafee sa libération boobu noonu, te moom tamit en ce moment là tam comprendre woon, parce que armée léegi la gars yi commencé comprendre sax, mais autant doo comprendre lu bëri. Après bu mu génnee, après quelques années après, mu defoon benn petit voyage. Après bu mu ñëwaatee si la commencé tànk bi di manifester, mu ñëw ba tànk bi débordé carrément. Après si la commencé taat demaat armée di leen topp. Mais si biir topp boobu noonu, d'une part am na ñoo xamante ne reconnaître nañu foofu la blessé, foofu la blessé, mais d'une part comme temps bu mu toog ak bu mu ko réclamé moo xaw a jël temps, moo tax am na ñu ko reconnaître si ñoom, am na ñu ko reconnaître wul.
Mais yow mii di magam nga xam ne yaa ko jiitu woon ci armée, est-ce que moment yooyu yow xalaatoo woon ni tamit dina egg si ci niveau bi?
Waaw, man xalaatuma woon sax que ni ñoom dinañ ko jëlaat en charge, xalaatuma ko woon, parce que temps bu mu libéré ak temps bu mu reconnaître, bu mu ñëwaatee encore pour leen topp, temps boobu moo xaw a jël, moo xaw a espacé, parce que normalement bu décroché fee rek durant 5 ans, peut-être ñoom war nañu mën a veiller si moom que lu ko engagé rek, lu ko jot rek war nañ ko mën a engagé, mais dafa ëpp 5 ans après. Léegi moo tax ñu koy kalli kalli nii daal, parce que dafa ëpp 5 ans, temps yi moo yàgg daal. Waaw, si biir blessure boobu moo tax bu mu ñëwee tam yaa koy jël les premiers soins, defar nañ ko, xam nga tànk gënoon débordé fii, defar nañ ko opération yi, defar nañ ko opération bi, jëloon nañ ko en charge, faj nañ ko, mais ndàmpaay bu ñu ko war a jox moom lay xaar si ñoom. Mais nag ndàmpaay boobu nag moom lañ ko xam naa moom lañ ko reconnaître wul daal. Mais sinon charge moom débordé, delloo nañ tànk bi, parce que tànk bi gënoon débordé fii, parce que ay temps dama ko doon wax sax moom na ko photo, na simeeku photo tànk bi, envoyé ko le chef de l'armée, bu ko defee mu gis. Mais yëpp defu ko woon, mais dem na bu ñoom bañ demee ba gis tànk bi, xam nañ lii war nañ ko delloowaat, delloowaat nañ ko par cas social. Xam nga, voilà, par les mesures sociales dafa delloo nañ tànk bi, hospitalisé ko à l'hôpital Yasso lañ ko traité, ñoom armée ñoom ñoo ko traité sax bu tànk bi delluwaat nii. Mais ndàmpaay bu ñuy xaar si ñoom nag, bu muy xaar si armée, moom la ko armée moom la jotagul nii, moom la jotagul nii. Te armée d'une part war nañoo am compréhension si côté boobu si ñoom, parce que dafa joxe woon vie am. Peut-être bu dee ma xam te lii arrivé na ko si ñoom, war nañ mën am compréhension, xam ni peut-être armée la ko arrivé woon, te bu mu doon nekk à pleine forme soxla woon nañ ko si bi soxla bu ñu ko soxla woon, servir na leen d'une part. Mais bu ko lii arrivé nag, ñoom war nañu mën am sax benn compréhension bi nga xam te war nañ ko mën a def si moom pour mu mun a continuer vie am quoi. Mais actuellement nag dafa affaire lépp dafa nekk sur place, dafa ne tekk, yëngutul dara. Moo tax fu mu nekkee moom muy dugg si média yeeg dugg si tës yeeg fu nekk pour armée war ko mën a jàppale. D'une part armée war na ko mën a jàppale parce que dafa servir, fa la ko amee tamit quoi, fa la ko amee.